Macha Allah Seck, waaw kay, jërëjëf, tabaarakallah. Waaw, ñoom de danañuy faral di wax waxin yu mel noonu, waaye nag day nekk ay question yoo xam ne dañ ciy laxas jaan, maanaam question de piège lay doon. Su dee yow xamoo seen doxalin ak seen gëmin, di nga ci dem ak ñoom bañ mel ni dañ lay soroxal ci ak kàmb, te fekk sax yow yaa nekk ci dëgg. Ma def gindee bu gàtt rek ci point boobu nga laal. Par exemple, ñoom bu ñëwee ne la waaw, léegi bu njëkk moom dañ doon dàq salaatul fati ak wéram carrément. Loolu moom budul ñoom it seen sëriñ yi njàngee ci ñoom, gis naa seeni téere ñu dàq ko. Mais ñoom dañuy ñëw ne la d'accord nañ ne salaatu ala nabi la, waaye ngëneel bii ngeen ko jox lan mooy tegtalam ci alquran ak ci sunna? Xam nga fan la seen problème di nekk? Du loolu de. Yow lii sa base ci tariqa bi, ñoom lépp lañ weddi. Par exemple, yow sa base ci tariqa bi mooy lan? Ci Seydina Cheikh la jóge. Seydina Cheikh fan la ko jëlee? Nga ne yonent bi moo ko feeñu ci lu dul nelaw jox ko ko. Ñoom dañoo weddi gis yonent bi ci lu dul nelaw. Déjà fi ñu njëkk ñàkkee d'accord ak yow mooy gëmuñ na yow li nga yor ci yonent bi la jógee. Boobi taali kon lépp loo yor dañuy jàpp ne sa yëfi bopp yow créé la. Déjà kon kooku fi mu jëm ak fi nga jëm bokkul. Suñu gëmoon ne Seydina Cheikh tariqa bi ci yonent bi la ko jëlee, te loolu lii tax ñu gëm ko mooy ñu gëm ne yonent bi dañ koy gis ci lu dul nelaw ci ginnaaw boo xamee ne Yàlla dogal na ne faatu na, du ñu weddi yeneen yi ci des. Par exemple bii mu laal ngëneel li, su fekkee da nga bëgg génnee ko ci alquran ak sunna, ak bëri aaya yoo ko mën a génne ak xadis yoo ko mën a génne. Ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, man li tax mbiram di ma gën a yéem, bàyyil xel ci tariqa bi, lépp luy ngëneel bu koy wax danaan yonent bi nee na ma. Salaat fati lim ci wax ci jawahirul maani yëpp daf naan laaj naa yonent bi lan mooy ngëneel salaatu ala nabi bii di salaatul fatihi, mu ne ma lii la ak lii la ak lii ak lii. Maanaam amul ci benn ngëneel boo xam ne Cheikh Tidiane moo ko wax muy waxi boppam, danaan yonent bi moo ne ko nangam. Léegi nag fi mbir mi nekk, yonent bi moom moo wax loolu Cheikh Tidiane, man loolu laa gëm, yow loolu nga gëm. Yonent bi Yàlla nee na wa maa yantiqu anil hawa, lu mu wax dëgg la. Yonent bi Yàlla nee na kum jox jëlal, kum te kum bàyyiloo bàyyil, wa maa aataakum rasul fa xuduhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Moo tax ñun amuñ problème ci loolu. Kon loolu doy nañu dalil, yonent bi nee na doy nañu dalil ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Moom nag loolu la gëmul, comme gëmul loolu, gëmul ne yonent bi moo jox Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, du mën a gëm ne moo wax Cheikh Tidiane ngëneel lii ci tariqa bi. Te kooku ba mu weddee loolu, yow loo ko mën a waxati lu mu dégg? C'est-à-dire danga dul débat ak moom ba mu am njëriñ. Su saxaloon ne gis yonent bi danay am ci lu dul nelaw, wala mu nangu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu aha kay tariqa bi ci yonent bi la ko jëlee, problème bi question yi mu yëpp du ko am. Quant à créer say questions, ku ne mën ngaa créer say question wax ci la ngay wax. Léegi nag ñenn ci ñoom duñu dugg foofu, dañ naan ngeen ne lii ñu wax ci salaatu fatihi wala ci salaatu ala nabi bi, waaw, waxuñ ko ci alxuraan, gisoo sax, maanaam day mel ni ngëneel boobu moom amul fenn fuñ jàng ci diina ngëneel bu toll noonu di wax ay wax. Te damay wax ne loolu ñàkk yeewu la. Diina ji boo seetloo ci sunna yonent bi yi muy gën a faral di taxaw di ci tudd ay ngëneel, dara du ci farata. Man dama ciy joxe exemple bu gën a gàtt. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bim ne rakaatal fajri xayru min ad-dunya wa ma fiha, ñaari rakaa yi ñuy julli ci fajar avant ñuy julli suba mooy ñaari rakaa sunna yi, moo gën àdduna ak li ci biir. Léegi damay laaj, àdduna ak li ci biir lan la bàyyi? Maanaam 200,000 xeet ak xeet wu ne am ñaar, loolu yëpp min ad-dunya wa ma fiha la bokk. Mu ne la benn ñaari rakaa fajar moo ko gën. Te pourtant waxagul la julli suba lu ngëneelam toll de, waxagul la tàkkusaan, waxagul la timis, waxagul la gee de. Kon li mu bëgg a wax foofu mooy buntub ngëneel dafa yaatu, te ngëneel ñaareel ci diina ji di lislaam ci naafile yi lañ koy gën a faral di tudd. Tekki ut ne naafile ya dañoo ëpp doole farata ya, waaye la nga ciy déggee rek mooy feeg naafile yi la seen yiw toll nii, farata yi moom mënee su sa xisaab, mënee su sa compter seen yiw naka lay toll. Tey ñaar rakkaa fajar yooyu rek ma ci joxe exemple, raxiba lañ ko tuddee ci diina lislaam, mu jógee ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que yonent bi moo ko xememloo aw xeetam, moo ko xememloo aw xeetam. Léegi nag boo ñëwee ci ngëneel ci salaatu ala nabi bii ñuy wax salaatul fatih, damay wax ne ku settantal moom comme xas na nangu ne salaatul fatihi salaatu ala nabi la bu valable rek, waratul am problème ci ngëneel buñ ciy wax. Ana lu tax ma jox la? Yonent bi daf ñoo jàngal ci sunna ne Seydina Jibril xebaar na ko bis ne ko sa borom nee na képp ku julli ci yow benn yoon, moom sa borom dana julli ci ko fukki yoon. Seydi Seck nañ taxaw.
Benn julli gu Yàlla julli ci jaam bi, lan moo mën a tolloog moom ci jëfi yiw? Dama ne waxuma 100 000 xeet, xeet bu ne am 100 000 ni, dama ne mboolem nation yi laa ba Yàlla dalee bind mbindeef ba fa àdduna tukkee, buñ dajalee mbindaafoon yépp ñu peser seen benn jëf ju baax, ndax mën na wecc ak benn jëfu borom bi subhaanahu wa taala ci poids. C'est-à-dire bi jaam bi jullee ci yonent bi benn yoon, sama borom julli ci moom 10 yoon, waxuma fukki yi de, benn jullik Yàlla, ana yan borom xam-xam ñoo mën a dajee ba xisaab ko ne ngëneel li fii la yem wala nii la toll? Amut. C'est-à-dire gis nga ci buntu salaatu ala nabi li ca nekk ci ngëneel dafay yaatoo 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 boo xam ne ku am xel deesu ci werante, waaye ñoom yooyu duñ ko sax bàyyi xel, puisque problème bi ñu am rek mooy salaatu fati. Léegi la ñuy wàcc sax di wax di ko reconnaître, nangu ne salaatu ala nabi, te buñ ko nangoo rek boobaa lay wi day daal di jeex. Li ma la wax nii moo koy kii. Mais kantaa nga ne biir salaatu ala nabi, salaatu bii ñoo salaatul fatih li ma ughliqa, ngëneel yi ngeen ciy wax, lan mooy dalil bi? Dalil bi kay ñun ci ñun ñi koy wax, ñun ñi koy wax te gëm ko, suñ dalil mooy Cheikh Tidiane moo ñu ko wax. Cheikh Tidiane waxul ñu waxu boppam, def ne yonent bi moo ne ko nangam, te Yàlla ñu ne yonent bi du waxantu, lu mu wax dëgg la, wa maa yantiqu anil hawa. Yàlla nu ñu yonent bi lu mu leen jox jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen, wa maa aataakum rasulu fa xuduhu wa maa nahaakum anhu fantahu. Ñun loolu doy nañu ci dalil, dalil boo xam ne burhaan mubiin. Ki gëmul nag ne Cheikh Tidiane yi doon na gis yonent bi wala yonent bi doon na wax ak moom, lay sur suba la weddi, moo tax la ca des yëpp weddiwaale na ko, donte du tuddatale, day ñëw ci détails yi ci suuf, bugg a seet fu mu lay koñee pour kii la fekk lii même lii muy li fi niveau bii mu wàcc ak yow nii sax gëmu ko, ndax lay base ba loolu la weddi. Comme dafa weddi lii base ba, du ngeen dajee mukk. Mu ngi mel ni rek nga dajee koo xam ne nekkul jullit ci misaal, mu ne la waa lan mooy dalil ne alquran Yàlla, nga ne ko yonent bi mooy, mu ne lan mooy dalil ne yonent bi Yàlla ko wàccee ci moom, Yàlla léegi lan mooy dalil, lan mooy, puisque moom gëmul ne yonent bi Yàllaa ko yónnee, looloo tax moom mënul gëm ne alquran Yàllaa ko jox yonent bi, mënul gëm ne li alquran di digle dañ ko war a def, mënul gëm ne li alquran di tere dañ ko war a bàyyi, puisque moom base ba mooy lan, gëmul ne yonent bi Yàllaa ko yónni. Ki gëm na nag yonent bi Yàllaa ko yónni, waaw kooku nga mën a déeba ak lool ci moom, mu mën laa dégg wala mu mën koo jëriñoo. Mais ki mënul gëm ne Yàlla moo yónni yonent bi, boo koy jox téeméeru dalil, téeméeru dalil yuy wane ne alquran ci Yàlla la jógee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ko gëm. Kon kooku day laaj nga def ak moom beneen liggéey. Beneen liggéey bi mooy ban? Nga ñëw ci dalailu nubuwa, lii tegtale ne yonent bi ndawal Yàlla la. Loolu na nga mën koo génnee ci alquran, nga mën koo génnee ci sunna, bam d'accord ak yow ci loolu. Bu d'accord ak yow ci loolu, nga koy door a mën a wax lan mooy ngëneel ci yi lislaam jàngale, mu mën ko gëm. Mais tey ki gëmul ne Yàlla moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo ñëwee ne ko ñaar rakka fajar moo gën àdduna ak li ci biir, mu ne la sa wax jooju fu mu tegu? Nga ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko wax, mu ne la fu mu jëlee loolu? Nga ne ci boromam la ko jëlee, mu ne fan la dajeeg boromam ba mu ko koy wax? C'est-à-dire indi la foofu di tegle, mën nga topp question yi ba muy 100 question, puisque su base ba la gëmul moom, comme xas na bu weddi base ba rek, lépp lu aju ci loolu ci ay ngëneel du ko mën a gëm. Hakaza noonu la mel ki nga xam ne dafa weddi base tariqa, bépp ngëneel bu nekk ci biir tariqa boo ko ci doon indil alfu dalil du ko jëriñ dara, puisque base ba la weddi. Comme ki weddi base l'islam, ngëneel yi ngay jàng ci biir l'islam boo ko ci bugg a indil 100 dalil it du ko mën a dégg, ba tam mu demee ba gëm base ba doogo mën a gëm ngëneel yi ci nekk. Hakaza kon bu ñuy faral di wax ngëneel lu nekk ci salaatul fatihi, ci ahlul i'tiqaad moo tax, waaye nekkul ci ahlul intiqaad. Am na boroom xam-xam bu taalif benn téere tuddee ko salaatul fatihi baynal mu'taqidi wal muntaqidi. Temps en temps mu taxaw ci détail bu mel noonu. Bu ñëwee ci lislaam di jàngale ngëneel, ngëneel boobu fokk ñu xam ne ñooñ lislaam a tax. Bu ñëwee ci tariqa bi di jàngale ngëneel, fokk ñu xam ne ngëneel boobu ñooñ tariqa bi ak ñi gëm tariqa bi moo tax. Waaye ñi weddi tariqa bi, ngëneel boobu ñoom amut lu leen ci nit mën a wax bañ dégg ko. Léegi nag di jël ak ñoom temps ci débat bu mel noonu, yàq sa énergie la, li ngay wax du leen jëriñ ba ilaa yawmi diini. Alfu dalilin wa dalail boo leen ko joxoon du leen jëriñ. Waaye ñun suñ dalil moom, ñun ñi ko gëm, lii ma la wax génnul ko, Cheikh Tidiane nañu ko wax te def nañu yonent bee na ko, te yonent bi Yàlla ñu ne lu mu wax dëgg la. Salaatu ala nabi bi salaatu fatihi doon it, xam nañ ne benn salaatu ala nabi bu mu mën a doon, jaam bi def ko, sama borom delloo ko ko ba muy 10 yoon, benn delloo gu ko Yàlla delloo rek, xam nañ ne jëfi jaam ñëpp buñ leen peese woon ak loolu sama borom delloo jaam bi ci salaatu ala nabi, jëfi li sama borom delloo jaam bi ci salaatu ala nabi dana wan ne jëfi jaam ñi ci des yëpp.
Kon ci buntum ngëneel loolu rek ku ci taxaw doo weerante ci ab salaatu ala nabi bu ñuy wax ne lii mooy ngëneel bi. Te attention, salaatu fatihi kese nekku fi nag. Salaatu ala nabi yi ci des yëpp bu ci mos a feeñ te jaar ci loxol góor Yàlla, demal ci Dalaa'ilal Xayraat lañ cay tudd ci ay ngëneel. Même Seydina Cheikh mi radiyallahu anhu, balaa muy dajeeg yonent bi mu koy wax piiru salaatul fatihi, demoon na ba jàpp salaatu ala nabi bu nekk ci biir Dalaa'ilal Xayraat boo xam ne lam gisoon ñu wax ci ngëneel moo ëpp li ñu waxoon ci salaatu fatihi. Muy def boobu bàyyi salaatul fatihi, bi mu dajeeg yonent bi, yonent bi delloowaat ko ci salaatul fatihi li maa xuliqa. Moo tax nag moom mu continué woon, moom Seydina Cheikh, di questionné yonent bi ci salaatul fatihi, nan la yiw nu mu def ak yonent bi, di ko wax, di ko wax, di ko wax. À la fin nag la mujj ak moom foofu, xamal ko mooy ngëneel boobu boo nattale woon 100 000 xeet nangam nangam ba wax boobu daanu. Mais loolu ki gëm ne Cheikh Tidiane yonent bi la dajeeg sëñ bi moo mën a gëm loolu. Ki weddi loolu boo ko indiloon 100 dalil ci lii du ko gëm. Wa shukran.